الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين.
Xam nga, bari na lu dal yonent bi diis lool ci moom. Yàlla nettalil ko histoire naa tongo yonentam bu ko fi jiitu jaar fi, lu mel noonu daloon na ko, mu muñ ko. Te comme nag moom mooy sangu mbindeef yi te moo gën ñépp, su demee ba njabootam di ko gën a mën a muñ, dafay daal di nekk yeddaange ci moom. Waaw, loolu tax buñ ne ko diw jaaroon na fi te muñ na, loolu dana tax mu mën caa dëgërloo ba muñ. Waaw, kon nettali bi Yàlla di nettali histoire yonent yi dafa bëgg rekk mu nekk leçon pour nit ñi. Waaw, ñi nekk ci njub gën caa dëgër, ñi nekkoon itam ci neen mën caa génn ñëw ci njub. Tey nag ñu indi leen histoire yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Ñu ne yonent Yàlla Luut alayhi salaam moo doon yonent bi nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon ci dëkk bu nga xamante ni ak ngóor jigéen dafa siiw, siiw na ci seeni pénc ñu koy def te amuñ ca benn kersa. Ñu ne bi nga xamante ni suñu maam Ibrahima alayhi salaam xam na ne ñii kat fokk ñu dem alagi waa kër Luut ña. Nee na wax na ni moom suñu maam Ibrahim daal di wax ni inna fiha luutan. Mun leen waaw, naka ngeen mën a demee di alag dëkk bu nga xamante ni ku baaxee na yonent Yàlla Luuta nga fa? Xam ngeen, gis ngeen ni suñu maam Ibrahim ku bëggoon yonent Yàlla Luut la. Waaw, mu discuter ak ñoom ba gaa yi ne ko daal mbugal mi fokk mu ñëw, mënul ñàkk. Mu ne leen waaw, xanaa xamu leen ne yonent Yàlla Luuta nga fa? Ñu ne wax na loolu nag ishfaqan minhu alayhi, cofeel gi mu am ci Luut rekk a tax mu wax loolu. Fa qaalat lahu rusulu naxnu aclamu biman fiha. Malaaka yi ne ko ñun kat ñoo la gën a xam ña fa nekk. Foofu nag la malaaka yi daal di jóge, daal di naaw nag jublu dëkk boobu ñuy wax Sëduum pour fas yéene alak xeet wu bon woowu fa dëkk. Ñu ne bi nga xamante ni ñëw nañ ba ci peggu dëkk bi, nee na fa lamma ntahu ilayha laqaw luutan fi ardin lahu yacmalu fiha. Waaw, ñu ne bi nga xamante ni agsi nañ ba ci pegg dëkk bi, Yàlla dafa dogal ñu dajeek yonent Yàlla Luut ci peggu dëkk ba, mu nekk ci toolam doon fa bay, doon fa liggéey. Sëriñ bu ñuy wax Qataada nettali na jëli ci Xuzayfa, mu ne Xuzayfa wax na ni Yàlla mu kawe mi waxoon na malaaka yi ne leen bu leen alak waa dëkk ba feek déggu leen Luut ci boppam seede ci ñoom ñeenti seede. Waaw, moo tax ñoom bi ñu ñëwee di waxtaan ak Luut, waaw, jéew feeñu wuñ ko sax ne ko ay malaaka lañu. Ñu ko fekkee ci tool bi daal toog nañu di waxtaan ak moom. Bi ñu ñëwee ñu ne ko tey daal dañu bëgg dal ak yow ci guddi gi, nga nekk suñu njaatige, ndax ñun ay gan lañu ci dëkk bi. Bi nga xamante ni dox nañu ay kilomètres, lu tolloog waxtu dox nañu ko, yonent Yàlla Luut ci la leen soog a wax ne leen waaw, xanaa yéen déggu leen xabaaru waa dëkk bi? Ñu ne ko Lan moo di xabaaru waa dëkk bi? Yonent Yàlla Luut daldi wax ne: ashhadu billahi annaha la sharru qaryatin fi l ard wa ma aclamu ala wajhi l ard unaasan axbath. Mu ne maa ngi seedeloo Yàlla ne dëkk bii mooy dëkk bi gën a bon ci kaw suuf si. Fi laa dëkk, wante dëkk bi gën a bon ci kaw suuf mooy dëkk bi. Te itam musuma gis nit ñu gën a bon nit ñi. Wa ma aclamu ala wajhi al ardi unaasan axbath minhu. Musuma gis, musuma xam nit ñu gën a bon nit ñi ma dëkkal. Waaw, ñu ne seede boobu yonent Yàlla Luut wax na ko ñeenti yoon, baamtu ko na ko ñeenti yoon. Waaw, ci leen nag sooga xam ne nag léegi mbugal mi fokk mu ñëw, ndax seede yi leen Yàlla wax la woon, yi leen Yàlla santoon na nanu ko déglu ci yonent Yàlla Luut, dégg nanu baat yooyu la. Ñu ànd ak moom. Bi ñu ñëwee, yonent Yàlla Luut daal di leen di dugal ci kër gi pour ganale leen, ñu nekk ay ganam. Ndeke boobu soxna si nga xamante ni moo nekk ci kër gi di jabaru yonent Yàlla Luut, ndeke moom ku bon la, ndax gëmul yonent Yàlla Luut, faalewu ko, waaw, toppatoowu ko sax, mooy noonam bi njëkk itam. Ndeke boobu kompaloo na ak waa dëkk bi. Bu Luut amee ay gan, waa dëkk bi dañuy ñëw di saay-saaye gan yi. Waaw, surtout buñ dee ay góor nag. Buñ dee ay jigéen soxlawuñ leen, waaye buñ dee ay góor nag ñu ñëw saay-saaye leen, tëdde leen. Wante pour waa dëkk bi xam ndax Luut am na gan, ndax Luut daf daan nëbb ay ganam, pour ñu xam ndax am na gan, daf daan taal matt mu tooy, saxaar say jolli ca kaw, mooy wan waa dëkk bi ne Luut kat am na ay gan. Su ko defee ñu daldi daw ñëw nag. Suñu ñëwee nag danañu fexe ba saay-saayee gan ñi. Waaw, bu ko defee nag ñu gàcceel yonent Yàlla Luut ak ni mu baaxee ak ni mu sellee. Waaw, Yàlla boole ko ci ñi gën ci nit ñi. Waaw, mu nekk ak nit ñu yéese noonu. Waaw, moo tax Alquran wax na ni: wa lamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daqa bihim dar'an wa qaala hada yawmun asib. Waaw, ñu ne yonent Yàlla Luut bi mu amee gan ñooñu de, nee na keroog de xat na lool, ndax am na ak jaaxle lool. Waaw, ndax gan ñi yiw nañu yiw gu nga xam ne yonent Yàlla Luut bëggul mukk moo xam mbaa doole gi waa dëkk bi nekk. Waaw, moo tax nag mu wax ne hada yawmun asib, bis bi de bis bu tiis la te difficile ci man. Waaw, xaw ma nu may def ba sama gan ñi mucc. Moo tax mu ne wa jaahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna alsayi'aat qaala yaa qawm haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yonent Yàlla Luut ne leen, gannaaw ba ñu yégee ne gan ñi ñëw nanu, daw si nanu. Waaw, daw si nanu nag daldi ñëw. Bi ñu ñëwee nag, lanu namoon moo di saay-saay gan ñi. Yonent Yàlla Luut daldi leen di kar ci bunt bi, ne leen: yéen samaw nit, yéen samaw nit, bu leen ma gàcceel. Ñii samay gan leen te sell nanu, kon nag bu leen ma gàcceel. Li ma bëgg moo di ñii de.
Samay doom yu jigéen lañu, ñoo gën a yey ci yéen fuuf ngeen di góor di sëy ak góor. Ragal leen Yàlla, bu leen ma gàcceel ci samay gan. Waaye waaye ndax amul ku baax ci yéen ku ma mën a jàppale? Man de wéet naa ci sama dëgg, wéet naa ci sama mbaax. Waaw, am na nag werante yu am ci wax boobu yonent Yàlla Luut wax. Waaw, am na ñu wax ne li tax mu ne haulaai banaati hunna atharu lakum, ñu ne waxu ko jaaxle la. Waaw, am na ñu wax ne daf ne sama doom yu jigéen yi kat ñu ngi nii, kon dafa mel ni daf leen wax ne leen ngeen njaaloog sama doom yu jigéen yi moo gën a yey sax. Waaw, ngeen def mbiru góor jigéen ak sama gan ñi. Ñu ne waxinu ku ñuy dóor doomam mu bañ ñu dóor doom ja, mu ñëw ne la bàyyil sama doom te dóor ma. Waxin la, bàyyil sama doom te dóor ma. Ñu ne nag wax boobu donte sax kii taawil wax bi lu rafet la ci jublu, neneen jekkul cib yonent, ndax ab yonent Yàllaa ko ñoŋal. Yonent yi duñu def bàkkaar, Yàlla leen ñoŋal, Yàlla leen sellal. Kon jaaduwul yonent Yàlla Luut di jël ay doomam di leen gaaral saay-saay yu bon pour ñu joteeg moom. Déedéet, dafa wax ne sama doom yi jigéen yi de bu ngeen leen bëggee jabar mën naa leen leen may. Waaw, mën naa leen may samay doom yu jigéen te duma leen ci laaj dara. Loolu moo gën a sell ci yéen ngeen di joteeg góor ni yéen. Waaw, wante bi yonent Yàlla Luut waxee kàddu yi jekk yooyu taxul ñu jàjju, ndax dañu ko wax ne ko laqad alimta ma lana min banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Xam nga loolu mooy waxinu ku koo xamante ni xam nga li Yàlla wax ci Alquran ne am na ñoo xam ne fokk ñu dugg safara, mënul ñàkk, ndax safara rek moo yey ci ñoom. Waaye te waa kër yonent Yàlla Luut yi safara rek moo yey ci ñoom. Waaw, ndax déglul rek kàddu bi ñu tontu yonent Yàlla Luut ne ko yow de xam nga xam gu wér ne maa lana min banatika min xaq, xam nga ne amuñu benn soxla, benn aajo ci sa doom yu jigéen yi, ndax ñun soxlawuñu jigéen. Waaw, mu ne ko nag wa innaka taalamu ma nurid, xam nga li ñu bëgg, li ñu bëgg xam nga ko. Waaw, te moo di góor ni ñun lañu soxla. Waaw, moo tax mu jaaxle nag ba wax ne law anna lii bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Mu ne ah, aka neexoon ma am doole ju ma mën a protéger sam bopp. Waaw, waaye ba mu demee ba nga xamante ni ñàkk na kattan, ñàkk na doole, jaaxle na. Te boobu itam malaaka yi feeñu wuñ ko ne ko ay malaaka lanu, lu dul ne dañu toog rekk jàpp seen njàmbur. Ca la ko Seydina Jibril wax nag gannaaw bu mu nemmeekoo ne Lut sonn na, ndax mu ngi taxaw ci ginnaaw bunt bi di buuxanteeg ñoom. Waaw, ñu ne dañuy dajji kër gi dugg ci biir. Ba mu buuxanteeg ñoom ba sonn nag, ca la ko Seydina Jibril wax ne ko, mu ne ko yaa Luutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilayk. Mu ne ko yow Luut, bul sonnal sa bopp, toogal rekk nga noppalu. Ñun duñu ay nit, Yàlla ñu yónni, Yàlla ñu yónni, te itam duñu yegsi ci yow, duñu yegsi ci ñun. Kon toogal rekk nga seetaan leen. Waaw, moo tax ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy xëccoonteeg yonent Yàlla Luut, ñu ne waxiina idin Ashraqat nafsu Luutin alayhi salaam bil amn wal itminaan. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Jibril wax ko kàddu yooyu nag, ci la xelam nag soog a dale. Mu daldi nag toog ànd ak sagoom, gannaaw ba mu xamee ne Yàlla nangu na ñaanam ba yebal na ay malaaka, te malaaka yi ñëw nanu. Foofu nag féex na lool, xam ne nag am na geneen kattan ju koy jàppale. Waaw, moo tax ñu ne jabaru Luut ji nga xamante ni moo def pexe mii ba kàccoor yi ñëw songu ci këru nit yonent Yàlla bu baax bii di Luut. Yàlla joxe na ci exemple ne sëy ak ku baax taxul a baax. Waaw, nit ki dangay bëgg ak mbaax, waaw, di ko wut, wante loo jege-jege nit ki ak lu nit ki baax baax te bëgguloo ak mbaax, wutuloo ko itam, doo baax bu mukk, ndax kii bëgguloon ak mbaax, wutu ko. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne: daraba Allahu mathalan lilladina kafaru imraata Nuuxin wa imraata Luutin kaanata taxta abdayni min cibaadina saalixayn fa xaanataahuma fa lam yugniya anhuma min Allahi shay'an wa qiila duxula annaara maa addaaxilin. Yàlla joxe na exemple ci ñi nga xamante ni weddi nañu Yàlla, jabaru yonent Yàlla Nuux ja ak jabaru yonent Yàlla Loot ja. Ñu ne ñoom kat dañu nekkoon ci suufu kilifteefu sama ñaari jaam yu baax, kii di Nuux, kii di Luut. Nee na kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar, sa jabar nee na topp nag mbeewteekuk bon, nee na ba wuuteeg yow. Nee na ñaari soxna yooyu de war nanu seen jëkkër ndax ànduñu ak ñoom ci mbaax. Nee na ëllëg man Yàlla danaa leen dugal safara, nee na te kenn du ci mën dara. Kon képp kuy sëy ak ku baax, ñiy jóge ci àll ba di wut sig mbaax, na nga am fayda ju toll ni yow itam, yow mi nekk ci wetam, fexe ba kenn bañ la ëppale ci mbaax googule. Loolu moo daloon sittuna Aïcha radiyallahu anha. Waaw, ba tax yonent bi ne seen genn wàllu diine na ngeen ko jële ji ca ndaw su xonq sële. Waaw, ndax ñépp ngi soxla yonent bi di ko laaj seen mbiru diine, di taataan ci moom yiw. Sittuna Aïcha di sëy ak moom te kenn ëppalewu ko ci. Kooku jigéen ju baax la. Waaw, kon képp kuy jigéen ju baax, sittuna Aïcha sa royukaay la. Waaw, mais bépp soxna bu nga xamante ni danga nekk ci suufu nit ku yiw, faalewuloo ko, wormaaluloo ko, wutoo lu baax ci moom, tarbiyuloo ko, na nga jàpp ne yaa jabaru yonent Yàlla Luut bi yéen a yem. Waaw, moo tax Yàlla ne ëllëg ñoom safara la ñu jëm. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni nag bëtt nañu bunt ba ba dugg ci biir kër gi pour saay-saaye gan ñooñu le, am na lu yonent Yàlla Jibril def. Ndax yonent Yàlla Jibril dafa ñaan ndigal Yàlla ne ko may ma ma silmaxaloo leen. Yàlla jox ko ci ndigal, mu am lu mu def. Naka leen dugg ci biir kër ga, ñoom ñépp ñu daldi silmax. Waaw, kenn gisatul dara. Waaw, kenn gisatul dara. Ba ñu duggee daal, gisuñu Luut, gisuñu njaboot ga, gisuñu itam gan ña, ñoom ñépp silmax. Yàlla rek a mën. Loolu la Alquran wax ni: wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna acyunahum fa duuqu cadaabi wa nuzur wa laqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Yàlla nee na ba ñu dugg see, ñoom ñépp silmaxa nañ. Foofu nag la.
Yonent Yàlla Jibril daal di waxeek yonent Yàlla Luut ne ko li mu bëgg moo di ñii kat Yàlla ma yónni pour ma jëflanteek ñoom, fokk ñu alak leen, wante bu la fi fajar fekk. Waaw, yow daal képp ku la gëm àndal ak moom ngeen génn dëkk bi. Waaw, képp ku la gëm rekk àndal ak moom ngeen génn dëkk bi, ndax ñi ñëpp dañ leen di alak. Ñu ne bi nga xamante ni njël jot na, yonent Yàlla Luut génn na ak njabootam ba ko gëm. Wax na nu ne itam soxnaam sa génnoon na ànd ca, ñi ne déedéet génnul, dafa des. Waaw, wante Yàlla daf leen waxoon ne leen bu ngeen dee, malaaka yi dañ leen waxoon ne bu ngeen dee génn bu leen geestu. Waaw, su ngeen dee génn bu leen geestu, continuer leen rek ngeen dem, su ko defee danañu wàccee mbugal mi. Moo tax Jibril ne ko fa asri bi ahlik bi qita'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad illa imra'atak innahu musibuha ma asaabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu bi qarib. Sidna Jibril ne ko àndal ak njaboot gi la gëm, ngeen topp guddi gi, bu leen fi fajar fekk ngeen dem, te bu kenn gestu nag. Waaw, mu ne ko sa soxna nag ci mbugal mi lay des ndax gëmu la. Waaw, leen dal dana ko dal. Waaw, moo tax mu ne bi nga xamante ni Yàlla dogal na yonent Yàlla Luut génn dëkk bi, ba nga xamante ni kàccooru kese ya rekk fa des, ca la nag Jibril def la muy def. Wante kattan gi nga xamante ni Yàlla jox na ko Jibril, kattan gu doy waar la, ndax Jibril ci laafam rekk la wëlbatee suuf sa. Waaw, wax nanu ne ñeenti dëkk lañu woon yu nga xamante ni dañu weddi woon yonent Yàlla Luut. Ci ñeenti dëkk yooyu, benn dëkk ba moo di Sadum, am na beneen dëkk bu nekk ci wetam ñu koy wax Amura, ak beneen dëkk bu ñuy wax Dawma ak Saawur, ak beneen dëkk bu ñuy wax Safra, muy juróomi dëkk. Waaw, ñu ne wante nag dëkk bi ñuy wax Safra moom gëmoon nañu, ñoom ñoo jot a mucc, waaye ñeenti dëkk yële de Sadum ak Amura ak Dawma ak Saawur, nee na dëkk yi ñoom ñépp dañu alku, ndax Jibril mu jël laafam, waaw, ron ko ci suufu dëkk yooyu, yëkkati leen. Waaw, wax nañu ne bi mu leen yëkkatee, yëkkati na leen ba nga xamante ni ñi dëkke asamaan bi ñu tiim dégg nañu sabi siq ak mbeewu xar yaak bëy ya nga xamante ni ñoo dëkke woon ca dëkk boobu. Maanaam dañu yëkkati dëkk ba ba mu tiim asamaan. Waaw, ba nga xamante ni dëkk yooyu sempeeku nañu ci suuf, bokkatuñu ci, ñu yëkkati leen ak seen suuf yépp. Waaw, noonu la ko Jibril wëlbatee, la féete woon kaw moom la féete suuf, la féete woon suuf féete kaw. Waaw, noonu la wëlbatee dëkk bi, ñoom ñépp ñu daldi faatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na wax Jibril ne ko: zi quwatin inda dil arshi makin mutain thumma amin. Yonent bi ne ko: yow Yàlla daf la tuddee ay tur yu bari. Waaw, ma bëgg nag Nga firil ma sa tur yooyu la Yàlla tuddee, ndax yow Jibril da nga bëri ay tur. Mu ne ko waaw, li la Yàlla wax, maanaam ni la Yàlla tuddee zi quwwatin inda zil arshi makin mutain thumma amin. Waaw, Yàlla ne boroom kattan, boroom kattan gi, Yàlla tudde na la boroom kattan. Waaw, ma bëgg nag nga wax ma ci sa mbiru kattan, yow naka la sa kattan demee? Sayyidina Muhammad muy laaj Jibril. Jibril ne ko: yaa Muhammad, rafa'tu qura qawmi Luut ala janaaxi fi lhawa xatta samicat malaikatu samaai dunya aswaatahum wa aswaat addiik, thumma qallabtuha dahra albatn. Mu ne ko: yow Seydina Muhammad, kattan gi ma Yàlla jox, benn misaal rek laa la ciy jox. Mu ne ko waa kër Luut ña, ba ma leen dee alak, nee na ci sama laaf rek laa wëlbatee dëkk ya, te yëkkati naa leen ba asamaan di dégg seeni wax, di dégg seeni jooy ak seeni sabi picc ak seeni sabi ganaar. Nee na ma wëlbati li féete woon suuf, waaw, li biire woon laa féetale biti, li bite woon ma féete ko biir. Yonent bi ne ko eskay. Yonent bi ne ko wax ma lu tax Yàlla tuddee la mutaan. Mu ne ko man ku ñuy topp laa, ndax malaaka yépp may seen chef. Mu ne ko gis nga Ridwaan mi nga xamante ni mooy garde àjjana, mooy bëkk néegu àjjana, di malaaka mi ñu dénk àjjana, ak Malik mi nga xamante ni mooy garde safara, ñaari malaaka yooyu sama ndigal la ñuy déglu. Waaw, su ma ne leen lu ma leen sant dañ cay gaaw, su ma leen ubbi leen safara ñu ubbi, su ma leen tëj leen ñu tëj, su ma nee ubbil àjjana ñu ubbi, su ma nee tëj leen ñu tëj. Mu ne ko loolu tax Yàlla wax, Yàlla tuddee ma mutaa. Mu ne ko lu tax ñu tuddee la amiin? Amiin mooy ku wóor ki. Waaw, lu tax ñu tuddee la amiin? Mu ne ko Yàlla yonent yi mu mas a yónni yépp, message bi mu leen jox wóolu wu ci kenn, man rek la ci wóolu. Looloo tax mu tuddee ma amiin, ndax al amiin moom mooy ko wóor ki. Mu ne ko looloo tax Yàlla melal ma di wax ne di quwwatin inda dil arshi makin mutain thumma amin.
Gis nañu ne yonent Yàlla Luut alayhi salaam doomu mbokk suñu maam Ibrahim la. Mu gàddaayoon ànd ak moom, ñu jóge ci dëkk bu ñuy wax Xaraan, ñu demoon ci benn dëkk bu ñuy wax Misra. Tukki boobu lañ leen ci waxoon moo di ne suñu maam Ibrahim mu ngi ci àndoon ak Luut, àndoon ci ak baayam di Azara, àndoon ci ak soxnaam di Sarata. Wax na nu ne tukki boobu la waraloon tukki ba moo di ardu Filistin, ñàkk gu rëy dafa amoon, bekkoor bu rëy am fa, looloo taxoon ñu gàddaay dem Égypte. Ba ñu demee itam, buur ba may na leen fa gàtt yu bari ci ay xara ki bëy ki lu ne. Waaye alal jooju suñu maam Ibrahim am na ci cër bu bari, waaye itam yonent Yàlla Luut am na ci itam cër bu bari. Kenn ku ci nekk jël nga say sàmm ñu lay sàmmal jur. Waaw, waaye dem na ba sàmm yi ci seen bopp histoire di am ci seen diggante, ndax jur gu bari gi dem na ba jaxasoo di am, ba xuloo di ci am. Looloo taxoon ñu ne suñu maam Ibrahim tànnloo yonent Yàlla Luut ne ko seetal dëkk bu la neex nga tànn ko muy sa dëkkuwaay. Ci la yonent Yàlla Luut tànn dëkk boobu ñuy wax Ordon, mu di Jordanie.
Am na ñu ne loolu mooy sabab bi, am ñu ne déedéet, Yàlla rek moo ko jël yebal ko ci dëkk boobu, ndax dëkk la bu nga xamante ni ay kàccoor lanu, ndax dañu aadawoo def ak caay-caay bu nga xamante ni ñoom rek ñoo ko mës a def ci kaw suuf, mu di ak góor jigéen. Moo tax wa kaana ahlu madinati Sadum min afjari nnaasi wa aswaihim sulukan, yaqtacuuna turuq lissalb wa yatuuna fi naadihim almunkar wala yatanaahawna an munkarin faaluuhu. Ñu ne dëkk bii di Sadum, li taxoon ñu yebal fa yonent Yàlla Luut du dara lu dul mbon googu ñu nekkee woon. Ñu ne itam yonent Yàlla Luut woo na leen, daa Luutun qawmahu ila al imaani billah wa xawwafahum cadaabahu wa xathahum ala tarki ma fihi min almacaasi walmunkaraat wa qaala lahum inni rasulullahi ilaykum amin innakum qad tajaawaztum alxadda birtikaabi hadihi almaasiya. Lut ne leen: yéen sama nit, maa ngi leen di woo ci ngeen gëm Yàlla, maa ngi leen di ragalloo, di leen moytandikuloo mbugalam, ndax mbugalam metti na te tar na. Mu ñaax leen ci ñu bàyyi moy ak lépp lu nga xamante ni diine sib na ko, bëgg ko. Mu wax leen ne leen: man kat yonent Yàlla laa bu Yàlla yónni ci yéen, te waat na ci Yàlla ne man ku wóor laa, li ma leen wax dara ci nar amu ci, lépp dëgg la. Yéen kat aw nit ngeen, wante jéggi ngeen dayo ci toggoo ñaawteef gu tumuranke, ndax ñaawteef bii di ak ngóor jigéen, yéen rekk yéen ko mas a def ci ko suuf. Walakin al qawm badala an yastajibu li nabiyihim Luut hadaduhu qaa'ilin in lam takfu an tawbixina fa sa nuxrijuka min bilaadina. Wante waa kër Luut yi, sans autant que ñu dégg lim leen wax, wala ñu déglu ko, wala ñu sant ko, gërëm ko ci génnee gim leen di génnee ci lëndëmu kéeféer ak mooy, jëme leen ci leeru ngëm Yàlla ak topp ko, ñoom de loolu lépp defuñu ko, lu dul ne dañ ko wax ne ko: soo bàyyiwul yëjj bi nga ñuy yëjj ak xas yi nga ñuy xas, danañu la génnee réew mi. Luut na leen: waat naa ci Yàlla ne li ngeen def bëgguma ko, te képp ko baax itam bëggu ko. Loolu la Yàlla wax ni kadabat qawmu Luutin il mursalin iz qaala lahum axuuhu Luut alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuuni wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuuna zukraana min alalamin wa tazaruuna ma xalaqa lakum min rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aadun qaalu la in lam tantahi ya Luutu la takunanna min almuxrajin qaal inni la amalikum min alqaalin. Loolu la Alquran nettali. Alquran nee na waa kër Luut ñoom de weddi nañu yonent Yàlla Luut ba mu leen waxee ne leen: xanaa du ngeen ragal Yàlla? Yàlla may yónni te ku wóor la, ragal leen seen boroom te topp ko. Wooti woo gi ma leen di woo, laajuma leen ci benn pay lu dul ne dama ci yaakaar rekk payu Yàlla, ndax Yàlla ma digal ma wax ak yéen. Yéen ndax dangeen di bàyyi jigéen ñu sell ñi, jigéen ñu baax ñi te taaru, ndax dangeen leen di teg ni yàkk bu naqari, di sa yëg góor, te loolu ñaaw na. Ñu ne ko: boo bàyyiwul li ngay def, yow Luut, danañu la génne. Waaye bu fekkonte ne sax ngóor jigéen googu rekk ca lañu yem, waaw, waaye yemuñu ca, ndax Mbonte googu yóbbu na leen ci ñu toggawaat yeneen xeetu mbonte. Moo tax wa bi janibi jarimati liwaat hunaka jaraim uxra kaanu yaqtarifunaha, dalika annahum kaanu yatuuna alqabaixa alaaniya fi andiyatihim wa yaqtacuuna alturuq ala almusaafirin fa yaslibuuna amwaalahum summa yactaduuna calayhim bilfaxisha. Hadihi alfawaxish istankaraha luutun min qawmihi wa xadarahum min ciqaabi llahi calayha, walakin alqawma tamarradu wastakbaru wa qaalu lilluut in kunta saadiqan fima tuhaddiduna bihi min alcadaab fa ajjil watina bihi. Ñu ne ñoom daan nañu toggoo yeneen xeeti mooy, ndax daan nañu mooy ci mbedd mi, ñëpp di ci teg seen bët. Daan nañu itam nekk ay agresseur, ku leen romb ci mbedd mi ñu nangu sa alal, rey la wala ñu saay-saay la. Nee na itam lu taxaw na di wax ak ñoom, ñu sonal ko ba wax ko ne ko ñun gëmuñu la, te itam soo mënee wàccee mbugal nga wàccee. Waaw, moom la Alquran wax ne wa luutan iz qaala li qawmihi innakum la ta'tuuna alfaxisha, waaw, innakum la ta'tuuna alfaxishata ma sabaqahum biha min axadin min alcaalamin, a innakum la ta'tuuna alrijala wa taqtacuuna alsabila wa ta'tuuna fi naadikum almunkar, fama kaana jawaabu qawmihi illa an qaalu itina bi cadabillahi in kunta min alsaadiqin. Wante yonent Yàlla Luut, comme niñ leen ko waxee woon, ñaan na boroomam gannaaw ba aw nitam sàkkoo mbugal ma, ndax ñoom dañu am yërmande ci seenu xeet. Waaw, duñ leen ñaanal alkande lu dul ba sabab ba dafa jóge ci ñoom. Yonent Yàlla Luut alayhi salaam ñaan na. Ci waxtaan wi weesu waxoon neen ne Yàlla yebal na ay malaaka. Malaaka yooyu, Sidna Jibril alayhi salaam moo leen jiite, comme niñ leen ko waxee woon. Waaw, ñu jaar nag ci suñu maam Ibrahima alayhi salaam. Fekkoon ne itam ñu ngi ko doon wax ne ko sa soxna si dana ëmb, te fekkoon ne booba ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. Waaye loolu kéemtaanu Yàlla la. Waaw, loolu la Alquran wax ne walamma jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu inna muhliku ahli hadihi alqarya inna ahlaha kaanu zalimin, qaala inna fiha luutan, qaalu naxnu aclamu biman fiha, waaw, lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min algaabirin. Waaw, suñu maam Ibrahim bi gan ñi ñëwee ganale na leen, waaye nag la mu ca bëggoon amu ko, ndax dafa foogoon ne rek ay nit lañu. Waaw, mu reyal leen yëkk, mis wi ko ba mu rafet, tegal leen, waaye lekkuñu. Waaw, waaye nag Yàlla fay na ko yéene ba la ñuy wax naan Yàlla moom ci yéene rek lay faye. Ba mu reyee am yéene taral ganam la ko Yàlla fay yéeneem, donte sax gan ña lekkuñu la mu leen terale. Gis nañu ne xabaaru gan ñooñu siiw na ci dëkk bi. Am nañu wax ne soxna sama sol dàllam dem ba ca waa dëkk ba ne leen kat sama sëriñ bi am na ay gan, gan yu yéeme, gan yu rafet, te gan ñooñu ay góor lañu. Ñu ni déedéet, dafa am benn màndarga bu nga xamante ni ci la waa dëkk bi de xamee ne yonent Yàlla Luut am na ay gan. Màndarga bi moo di soxna si dafa komploog waa dëkk bi, ba bu fekkente ne yonent Yàlla Luut am na gan, dafay taal mat gu tooy, su ko defee saxaar say jolli ca kaw moo leen di wan ne yonent Yàlla Luut am na ay gan. Ñu daldi daw si ñëw. Bi ñu ñëwee fekk na boobu.
Yonent Yàlla Luut jaaxle na, jaaxle gu nga xam ne jéggi na dayo, ba mu wax ne: "Hada yawmun asib." Bis bi di bis bu tiis la ci man, ndax gan ñu selle nii, gan ñu taaroo nii, gan ñu yiwee nii ñëw seetsi ma, ma war leen a teral, jëflanteeg ñoom ci yiw. Sama dëkkandoo yu baadoole yi de nar nañu ma gàcceel. Loolu def tiis ci moom lool, ba tax na itam waa dëkk bi, bi ñu ñëwee, taxaw na ci bunt bi, jéem a défendre ay ganam ci saay-saay yooyu nga xam ne yàq nañu seen jikko, yàq nañu seen xol, ba seen xol xamatul ak yiw, xamatul ak mbaax. Gis nga doomu aadama bi, léeg-léeg seytaane dana yàq xolam, yàq jikkoom, ba bu defee lu baax daf koy tànd. Waaw, ba bu defee lu baax daf koy tànd, lu bon rek lay xam. Waaw, ndax zayyana lahum sheytaanu amalahum. Seytaane dana dem ba loo def, donte la gën a bon la, dana la ko rafetalal ba nga foog ne la gën a baax la. Nit ki bu demee ba àgg foofu nag, na xam ne moom c'est fini. Waa kër Luut yi àggoon nañu foofu. Bi ñu ñëwee, yonent Yàlla Luut ci mbaaxam ak yiweem jël na ay doomam yu jigéen, doomam yu yiw te sell, ndax moo leen yaral boppam. Waaw, ne leen: "Ñii kat samay doom lañu. Waaw, haulaai banaati hunna atharu lakum. Ñii samay doom leen te ñoo gën a yey ci yéen. Góor ñi ngeen jëm, ndax góor du sëy ak góor. Yàlla dafa bind góor pour jigéen, mu bind jigéen pour góor. Waaw, Yàlla bindul jigéen pour jigéen, déedéet, dafa bind jigéen pour góor. Bindul itam góor pour góor, dafa bind góor pour jigéen. Mu ne kon nag samay doom a ngi nii, su ngeen ci bëggee soxna ma may leen. Waaw, bu ngeen indee ñeent ak tranche rek ma jox leen. Wante nag li ngeen bëgg ñaaw na." Kaashafa Luutun duyufahu bilxatari almuxdiq. Kaashafa Luutun duyufahu bilxatari almuxdiq bihim wa qaala lahum: "Law anna wujudakum maci yaziduni quwwatan astatiicu biha an uqaawima haulaai nnaas la facaltu difaacan cankum, walaw anna cindi min al ansaar wal aqaarib jamaacatun aqwiyaa alja'u ilayhim lastacantu bihim cala ximaayatikum, walakin la xiilata lii bi muqaawamatikum liddifaaci cankum." Lut gestu ndax jaaxle, daa di wax ak ganam yi toog ne leen: "Ah, wallahi, su fekkonte ne mën ngeen ma dimbale ci waa dëkk bi ba ñu bañ a dugg si, ndax samay noon leen te dañ ma bëgg a gàcceel, kon dama jël. Su ma mënoon a am itam ñu ma dimbali, kon dama jël. Su ma amoon itam ay mbokki jege ñaale yu am kattan yu ma mën a dimbali ba ñu bañ a ñëw, kon de dana sàkku ndimbal ci ñoom pour wattu leen, aar leen, ndax ñii kat ay nit ñu bon lañu, bëgguñu lu dul ñëw sa yëg yéen, te loolu ñaaw na, te kenn rek laa. Waaw, te kat ñaari man kenn te ñettul bëri. Man nag amatuma pexe pour défendre leen." Loolu la Alquran wax ne: "Walamma jaat rusuluna luutan siia bihim wa daaqa bihim daran wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi wa min qablu kaanu yacmaluuna alsayi'aat qaala yaa qawmu haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad calimta ma lana fi banaatika min xaq wa innaka la taclamu ma nurid qaala law anna lii bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid.
Ñu ni yonent Yàlla Luut alayhi salaam jaaxle na, ne amatuma benn pexe. Waaw, mu ne aka neexoon, ay waay waay waay, aka neexoon ma am doole juma leen défendre le ba kenn bañ a agsi ci yéen. Waaw, ah, xanaa kay ma faf rekk wéeru ci Yàlla, ndax kuy wéeru day seeti gannaaw ak boroom dayo ya. Kon nag danaa wéeru ci sama boroom. Waaw, wéeru boobu nag la tuddee aw aawi ila ruknin shadid, te moo di Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci firi aaya boobule wax na ne, Buxaari moom moo nettali xadis boobule, moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yaxfirullahu lil Luut innahu kaana yawi ila ruknin shadidin wa huwa rabbuhu wa xaaliquhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na toog bis di yéemu ci aaya bi, te mooy law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ci yéemu ba wax ne yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Luut, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal. Moom day jaaxle woon na ba wax ne waaw, ma wéeru danaa aka neex. Mu ne yonent Yàlla Luut jaaxle woon na ba wax ne wala ma wéeru boog, nee na ca pied bu dëgër ba. Nee na te pied bu dëgër boobu mu wax du kenn ku dul boroomam, du kenn ku dul Yàlla mi ko bind. Moo tax ba mu jaaxlee dafa def tawakkul ala Allah, wàkkirlu ci Yàlla, bàyyi koy mbir, ne kon nag mbir maa ngoog, man daal xamatuma ci dara lu dul rekk ma wéeru ci Yàlla, sàkku ci moom ndimbal. Foofu la ko Sidna Jibril alayhi salaam ne ko ñun duñu nit, ay malaaka lanu, na sa xel dal, duñu la lor mukk te duñ ñu lor mukk, loolu mënul nekk, bàyyi leen rek ñu agsi. Wax na nu ne bi nga xamante ni mbir mi tar na lool ci yonent Yàlla Luut, ca malaaka yi wax ko loolu, xelam dal na, mu deltuwaat gannaaw, xam ne ndimbalu Yàlla dikk na. Ñu ne ko Yàlla ñu yónni pour ñu aleksi waa dëkk bi. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni waa dëkk bi dugg nañ ci kër gi, Seydina Jibril silmaxaloon la leen, ndax dafa am lu mu jëfandikoo. Ñoom ñépp ñu daldi silmaxa ci saasi, kenn gisatul. Waaw, moom la subhanahu wa taala wax ni wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum fa duuqu adabi wa nuzur. Yàlla nee na ba ñu sàkkoo ganam ña pour jéem a sëy ak ñoom, te gan ñi di góor comme ñoom, waaw, wala boog gan ñi di malaaka waaye yor melokaanu góor. Nee na keroog ba ñu dugg séedee, ñun Yàlla yóbbu nañu seenu gis ba ñu mujj di ay silmaxa. Waaw, moo tax bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ay silmaxa, gisatuñu dara. Ah, loolu di mbugal bu nga xamante ni su doon ne ñam la, ñu ne hors d'œuvre la. Waaw, su doon ne ñam bu ñuy lekk la, moo xam añ la wala reer, ñu ne hors d'œuvre la. Waaw, Yàlla dogal ñu dugg si ci biir kër gi, gisatuñu dara. Waaw, malaaka yi ne ko yow Luut, ne ko ñii de lan yastatiu an yu'duuka fi nafsik wala an yafdaxuuka fiina, fasir ant wa ahluka laylan waxruj bihim min hadihi alqarya wala yaltafit axadukum xalfa likay laa yara Hawla alcadaabi fa yusaabu minhu bashar. Amma imraatuka allati xaanatka fala takun min alxaarijina macak, id la budda an yusibaha ma asaaba qawmuha min alhalaak, wa inna mawcida halaakihim huwa alsubx wa huwa mawcidun qarib. Ñu ne ko: yow Luut, ñii duñ la mën a lor mukk, sa xel dal. Dañu bëgg su guddee ñi nga am ñépp ci njaboot, mooy ñi la gëm, na nga ànd ak ñoom génn dëkk bi. Waaye su ngeen dee dem nag, bu kenn gestu, ndax kat su ngeen dee génn bu mbugal mi di wàcc, su kenn gestoo mën naa gis lu ko rak, lu ko tiitloo. Waaw, te tiit nag léeg-léeg mu rey nit. Mu ne ko: kon nag dem leen te bu leen gestu. Waaw, ndax gestu bi mën naa indi beneen musiba. Mu ne ko nag: sa soxna nag daf la wor. Waaw, dafay maslaak yow rek, waaye mook ñëlee ànd. Waaw, léeg-léeg nga am njaboot gu mel noonu, njaboot gu nga xam ne sa noon lay nekk, mën nay maslaak yow, waaye toujours ci lu la lor rek lay dëkk. Waaw, léeg-léeg nga am doom mu mel noonu, léeg-léeg nga am soxna mu mel noonu. Waaw, moo tax mu ne ko: kon nag sa soxna sa noon la. Kon nag soo dee génn, bu mu génn ànd ak yow, ndax li dal yéeféer yi dëkke dëkk bi dana ko dal, ndax yéeféer la ni ñoom. Mu ne ko nag date bi, waaw, heure bi ñu leen war a mbugal nag, mu ne ko suba la. Mu ne ko: ndax suba jegewul? Mu ne ko: axakay. Moo tax wala ma xalla al adaabu alladi qaddarahu Allahu wa qadaahu, jacala caaliya alqaryati allati kaana yaciishu biha qawmu Luut saafilaha, wa amtara calayhim fi atnaai dalika xijaaratan min tiinin mutaxashar kaanat tanhaalu calayhim mutataabica muntadimatan tacdiban min Allahi lahum, wa cadaabu Allahi laysa bi bacidin can alzalimin alfasiqin. Ñu ne bi nga xamante ni mbugal mi Yàlla namoon wàcc na, wala boog Yàlla namm na ko wàcc ci ñoom, dafay yebal yonent Yàlla Jibril. Yonent Yàlla Jibril alayhi salaam, comme ni leen ko waxee woon, di quwatin inda dil arshi makin mutain thamma amin. Kàttan gi ko Yàlla jox taxoon na yonent bi doon ko laaj ne ko: da nga bëri ay tur, waaye nag bëgg naa nga firil ma di quwatin inda dil arshi makin. Te ñu firi woon ko ci waxtaan wi weesu. Laafam rek la jël, moom la yëkkatee dëkk bi ba asamaan di dégg sabu séqi waa dëkk ba ak ŋaaxi mbaam ya ak ñi xali fas ya. Kon dëkk ba jege woon na lool asamaan ak ni asamaan sore, waaye noonu la ko Sidna Jibril ne doññit dëkk bi ci laafam, yëkkati ko. Ba mu ko yëkkatee ba ca kaw, noonu rek la ko wëlbatee, juutal ko. Waaw, mel ni ndab boo yëkkati rek dëpp ko. Noonu la waa dëkk bi faatoo. Waaye lu ko jiitu nag, dañ leen taw ay xeer, leen tawi xeer ba ñu sonn. Waaw, xeer ngandi xeer di jóge ci kaw asamaan si di dal ci seeni kaw. Waaw, nit ñi di daw, xeer yi di mabb kër yi, ñu sonn lool. Waaw, dem ba jikki rek Sidna Jibril jël nag dëkk bi ne ko doññet ci kàttanam googule ak doole ji ko Yàlla jox, yëkkati dëkk ba ba mu jege asamaan, mu daldi koy dëpp ci suuf si. Waaw, moo tax ñu ne dëkk boobu leen noonu la leen Yàlla alage, ñoom ñépp ñu daldi faatu, kenn desatul ci dëkk ba lu dul waa kër Luut ñe ko ci gëmoon, yore woon pas-pas bu sell, gëm ko te topp ko. Moo tax moom la subhanahu wa taala wax ne: yaa Luut, yaa Luutu, Inna rusulu rabbik lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qitain min alleyl wala yaltafit minkum axadun illa imraatuk innahu musibuha ma asaabahum inna mawcidahum alsubx alaysa alsubxu bi qarib. Falamma jaa amruna jacalna calayha saafilaha wa amtarna calayha xijaaratan min sijilin mandud musawamatan cinda rabbika wa ma hiya min alzalimina bi bacid. Mu ne walbuqaatu allati asaabaha alcadaabu hiya albuqaa allati tucrafu alyawm bilbaxri almayit aw buxayratu Luut. Ñu ne barab bi nga xamante ni fa la xew-xew bi amoon, xew-xew bu màgg bi, nee na barab boobu la ñuy wax, moom la ñuy tuddee léegi baxrul mayit, am ñu koy tuddee itam buxayratu Luut. Waaw, ñu ne géej googu nag musul woon am. Ci xew-xew bii nag, bi suuf si yëngatoo, ci la baxrul mayit boobu am. Ñu ne am na lu ñu mën a jëlee ci histoire bii di histoire yonent Yàlla Lut, moo di ne Yàlla mu ngi moytandikuloo nit ñi ak ngóor jigéen, ndax baaxul, ndax mu ngi bokk ci jikko yi gën a ñaaw, jikko yi gën a bon, jikko yi nga xamante ni ak nite daf ko sib, daf ko ñaawlu. Te itam jikko boobu nee na ak yàqu la ci nit ki, feebar la itam ci nit ki. Waaw, nee na société bu mu am, société boobu société bu bon la. Waaw, ñu ne ndax rab dana dem ba gën nit? Su fekkee nit ki dafa dem ba nekk góor jigéen, bu boobaa rab a ko gën. Waaw, ndax ak ngóor jigéen rab ruus na ko te du ko def ba mukk. Waaw, kenn doxagul ci mbedd mi ba gis ñaari xar yu góor yuy sëy, mukk, amul. Waaw, xaj yi sax duñu ko def. Mu ne kon nag Yàlla bind nit ak la mu def ci moom, terale ko xel ak ni xel selleek ni mu baaxe. Waaw, waaye nit ki yàq boppam ba dem ba sëy ak góor di ko gënal sëy ak jigéen, loolu ñaaw la. Moo tax Alquran bàyyi na xel crime boobu, ñaawteef boobu. Alquran bàyyi na ko xel, jox na ko itam importance bu nga xam ne tax na jéebaane na ko ci biir Alquran ci saar yu bari, di wax ak ñaawteefam, di wax itam ak bonam. Ŋàññ na ko ci barab yu bari. Waaw, moo tax Alquran melal na waa kër Luut ci melokaan yu ñu ŋàññi, melokaan yu ñu sib, melokaan yu bon, ci saar yu bari, ci ayat yu bari. Yàlla melal na waa kër Luut ñi ci ne ñoom ay noonu Yàlla leen, ci aaya bi mu wax ni: atatuuna dhukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aaduun. Yàlla ne qawmun aaduun, mu ne waa kër Luut ña daal samay noon lanu. Waaw, ndax dañoo jalgati sama loi. Waaw, mu ne ñoom jalgati nanu sharia bi ma tëral, fekk nañ itam valeur yu am solo, ñu yàq valeur yooyu. Waaw, nee na mujj na nekk, nee na ay saay-saay yoo xamante ni nuur nañu cig mooy, nee na ba kenn mënatu leen caa wàññi, ndax yàq nañu seen bopp. Waaw, parce que ni nit di nuure ci drogue, waaw, ba mënatu ko bàyyi, waaw, noonu itam la nit di nuure ci ngóor jigéen ba dootu ko mën a tee bàyyi. Mu ne wasafahum Allahu bil jahl, Yàlla melal na leen sax ci réer. Nee na waa kër Loot ñi dañu réer. Waaw, kon képp ku ko xamante ni góor jigéen nga, noonu Yàlla nga. Képp ku nga xamante ni itam góor jigéen nga, ko réer nga. Waaw, ndax Yàlla wax na ni innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisaai bal antum qawmun tajhaluun. Kon képp ku nga xamante ni, waaw, seytaane mën na la ba loolu di sa jikko, ku réer nga. Waaw, te nit moom bu réeree rek mu ngi ci lëndëm. Waaw, Al ilmu nuurun wal jahalatu xalak, man aasha fi zulmati al jahli halak. Waaw, waykat ba nee na xam-xam leer la, réer lëndëm la, ku dund ci lëndëmuk réer alku. Wal jahlu yashmulu al jahl alladi huwa diddu al ilm, kama yashmulu al jahl alladi huwa bi maana alsafa waltaysh. Walsafihu taish la yutraku lahu almajal li an yasula wa yajuul, bal yajibu alxajr ala tasarrufatihi wa muaqabatihi ala safahihi wa tayshihi. Ñu ne réer mooy safaanu xam-xam. Nee na itam nit bu demee ba réer dafay daal di nekk dof. Nee na te dof nag kenn du ko bàyyi muy taxawaalu ci mbedd mi, dañ ko war a tëj. Waaw, kon góor jigéen ñi dañ leen waroon a yar, tëj leen, waaw, wala ñu rey leen, parce que loolu mooy li nga xamante ni moom la shariatul islamiya digle. Wasafahum Allahu bil israaf, Yàlla tuddee na leen itam ay yàqkat. Waaw, nee na góor jigéen boo gis yàqkat la. Waaw, innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifuun. Waaw, Yàlla tuddee na góor jigéen ñi ay yàqkat, ay asrafu fi shahawaat wa fi tajawudi alxudud allati rasamaha Allahu li cibaadihi. Walmusrifuuna hum quranaau alsheytaan alladina yufsiduuna mujtamacahum, fa yajibu alwuquf fi wujuhihim walxuul duna israfihim. Mu ne ñoom dem nañu ba yàqu ci plaisir. Waaw, yàq nañu seen bopp, yàq seen yaram ci plaisir, jéggi nañu dayo lool ci yàqu googule, te dem nañ ba nga xamante ni fitra bi leen Yàlla bindee yàq nañu fitra boobu. Nee na kon ay yàqkat lañu. Waaw, ndax Yàlla bu bindee góor, waaw, pour jigéen, nga dem ba yow góor gi balaa nga am plaisir, waaw, fokk nga jëlee ko ci góor ni yow, yàq nga sa bopp. Waaw, niki noonu itam jigéen ji nga xam ne Yàlla daf ko bind pour góor, bu demee ba nga xamante ni balaa am plaisir, balaa am bànneex, fokk mu amee ko ci jigéen ni moom, kooku itam yàq na boppam. Kon góor jigéen ñi ay yàqkat lañu, Yàlla leen ko tuddee. Moo tax ñu ne yàqkat yépp ay àndandoo seytaane lañu, njabootu seytaane lañu. Waaw, ñoom yàq nañu seeni pénc, yàq nañu seeni société. Kon nag war na ci ñoom ñu arrêté leen, téye leen, fexe ba yàq gi ñu dëkkee ñu denc, ndax buñ leen bàyyee rek yàq gi mën naa law. Moo tax gis nañu ne Alquran ñaawlu na ko, wante nag yàqu-yàqu jamono dem na ba léegi nit ñi dem nañu bay ne dañuy wut liberté, dañuy wut sañ-sañ, waaw, pour góor ak góor di mën di sëy, di takkante. Waaw, loolu képp koo xamante ni guddal nga sa nopp ci déglu yenn xabaar yi, daa dégg ni am na ay nit, ay jëmm yu nga xamante ni, wala ay réew yu nga xamante ni loolu xew na fa, ay nit ñuy jóg di manifester, di wax ne góor ak góor dañu war a sëy. Waaw, waaye loolu bu mu leen jaaxal, xewoon na ci dëkk boobu ñuy wax Sodom, waaye seen mujj rafetul woon, ndax dañoo mujj ñoom ñépp Yàlla alak leen. Moo tax ñu ne am na lor gu ci nekk. Waaw, am na lor gu ci nekk, ndax ak góor jigéen dana indi feebar yu bon ci société bi. Waaw, feebar yu nga xam ne ku dem ci ñi nga xamante ni xóot nañu ci wàllu médecine, danañ la ci wax yu nga xamante ni soo ko dee def dana tax nga daw, su fekkente ni bëgg nga sa bopp, bu fekkente ni itam bëgg nga am ak wér ci sa yaram. Waaw, ay musiba yu bare ngi ci. Waaw, jëlale naa sax dumay Yàlla ëllëg, waaye lim lay indil ci xeetu jàngoro yu bon. Waaw, ba wax na ne sax sida bi ñuy coow foofu la jóge, wala iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax wa hakada yadharu lana an Allaha lam ya'mur al insana illa bima fihi salaamatuhu wa saadatuhu, wa lam yuxarrim alayhi illa ma fihi durruhu. Ñu ne fii nag Dana fi feeñ lool ni bëccëg ne Yàlla digalul nit ci lu dul loo xam ne noflaayam a nga ca, jàmmam mu nga ca. Waaw, loolu Yàlla digal nit ki rek dafa fekk ne yiwa nga ca, jàmm nga ca, noflaaya nga ca. Yàlla itam lépp lu mu digal nit ki dafa fekk ne boobu texee ma nga ca. Waaw, lépp lum la tere nag araamal ko ci yow rek sak lora nga ci. Moo tax kon ñu ne subhanahu wa taala ŋàññi na, dégg nga maam, nit ñi nga xamante ni jikko bu bon bi dafa nekk ci ñoom. Ñu ne mbugal bi nga xamante ni sharia tëral na ko pour ñu mbugal ko ki nga xamante ni maanaa dafay def ak ngóor jigéen. Xam nga sax léegi dafa dem ba nga xamante ni ñi am soxna dañuy dem ba am vice boobu. Waaw, sëy ak sa soxna ci gannaaw gën la neex nga sëy ak moom ci fi Yàlla digle. Waaw, xam nga Yàlla na mu maye woon maam Aadama alayhi salaam ci àjjana ne ko lekk leen lu leen neex fii ci biir àjjana ba mu des garab gële. Noonu itam la maye góor ñi ci seeni soxna ne leen sañ ngeen a bànneexu ci seeni soxna ci fu leen neex ba mu des gannaaw ga. Ku ko xaraam na, ñaaw na. Kon buñ bañee musiba ba daloon suñu maam Aadam ba Yàlla génne ko àjjana dal ñu, nanu fexe itam ba moytu seytaane di ñu mën ci di ñu rafetalal yenn yi ba ñuy joteeg suñuy soxna ci gannaaw. Bari na sax léeg-léeg ñuy laaj-laaj yooyu. Waaw, wante sa soxna daal liñ la ci mën a wax moo di ne nisaaukum xarsun lakum, sa soxna waaw mën ngaa bànneexoo ci moom ci fépp, waaye gannaaw ga nag dañ la ko tere, ndax boo ko defee def nga ak nguur jigéen, te bu boobaa itam sharia la mu la teg mooy ñu yar la. Waaw, moo tax ñu ne mbugal bi nga xamante ni war nañ koo mbugal ki nga xamante ni dafa def ak ngóor jigéen, kooku xadis dikk na ci. Moo tax ñu ne inna al islam shaddada al uqubata liman yafaalu liwaat, faqad dahaba baadu al ulama ila anna al laait yurjamu sawaun akaana muxsinan am la. Waaw, ñu ne wax nañ ne lislaam tëkku na, dëgëral na lool ci mbugal ki nga xamante ni dafay def ak góor jigéen. Nee na lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ne képp koo xamante ni def nga ak góor jigéen dañ la war a jam, di la sànni ay xeer, nee na ba nga dee. Moo xam ki ko def fekkoon na mu am soxna, sangewu na wala sangewul, moom daal boo ko defee dañ la war a rey. Waaw, mu ne loolu nag imam Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal ak kuréel bu bari ci kilifa yi ñoom wax nañu wax boobu ne képp ko def ak góor jigéen dañ la war a rey. Moo tax wax nañ jële ci Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu mu ne yonent bi nee na man wajadtumuhu yacmalu amala qawmi Luut faqtulu lfaaila walmafuula bi. Waaw, Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ngeen fekk muy def, nee na ak ngóor jigéen, nee na na ngeen rey ka ko def ak kañu koy def. Waaw, moo tax Abu Xanifa wax na, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, nee na góor jigéen daal dañ ko war a yóbbu ba ci montagne bu kawe, nee na ñu bëmax ko ba pare, nee na tofal ci ay xeer di ko ko sànni ba ba muy àgg ci suuf. Waaw, moo tax ak ngóor jigéen bon. Waaw, nee na ndax lu jiitu ñuy rey waa dëkk boobule di waa kër Luut ña, dañ leen a sànni ay xeer, asamaan si di tawi xeer di leen ko sànni ba ñu faatu, ñu wëlbati suuf si seen kaw. Mu ne kon nag moom imaam Abu Xanifa nee na ak góor jigéen daal dañu ko war a jël rek yóbbu ko ba ci montagne bu kawe, waaw, ñu bëmax ko tofal ci ay xeer. Kon tabaarakallahu mbokk yi, histoire boobu moo di histoire yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut nit ku baax la woon, ñu yebaloon ko Sadum pour mbonte ga ñu nekk mu génnee leen ci, ba ñu bañee itam Mbugal mii moo leen ca fekk, mu nekk mbugal mu metti te ba leen di xaar yowmal xiyaam moo gën a metti. Kon képp ku ko dëkkee itam, na nga jàpp ne ëllëg yaag ñooñu yal nay bokk wàccuwaay. Tabarakallahu, mbokk yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Abdullahi Diop.